Ni fu waaye toog di connecté ci réseau Orange, te Orange di benn société, nga nangu ko, gëm ko, weddi ni yonent bi ku ko tàntal mu teew fa. Booba wax ma koo gëm ak kan nga bëgg, ndax leeram ci lépp soqi ko. Kon nag ëpp na di mën, ëpp na di mën ñu tuddee ko jataay mu teew ci. Beneen ba mooy dafa baax te dafa yiw, loo ko sagale mu jël ko, loo ko terale rek moom it mu nangu ko, ndax teraanga rek la xam. Ñu di ko nuyu, di nuyu aqtaab yeeg awliya yi, di nuyu invisible yi, di nuyu itam mbokk yi fi teew, di leen ziyaara, di leen bëgge. Yéen ñi fi teew ñëpp, xëy na mbokk mi dafa tudd seen tur yi ñëpp moo tax, waaye dañuy bëgg ci taxawaay bi may gis ngeen di ko am ci Cheikh, ci bisam bi, seen ñàkk a xeeb ngeen ko ñàkk a xeebal. Loolu yàlla na leen ko Yàlla fay. Moom daal loolu bu ngeen génnoon ci lislaam sax, Yàlla bu leen Yàlla toppee ci dara, ndax itam dafa rafet, daf ñuy neex. Seen sañse yi sax day wane ne cofu leen ko, da ngeen koy sañseel, di ko ñëwal, di ko toogal, di ko teewal, di ko saraxel. Loolu ñu ngi koy bàyyi xel, te it nekkul lu tuuti, wax dëgg nekkul lu tuuti. Te gis nga fi mbir yi nekk, nit ñi xamuñu ko. Fi mbir yi nekk dëgg, fi Yàlla def affaire am, kenn du ko foogee. Loolu yëfi Yàlla la. Gis nga affaire am bu ko defee fu ñu ko foogee rek, ñëpp jot ci moom, te bëggul yombe noonu. Moo tax tout le temps fu ko kenn fooge wala la koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu ànd ak Aboubacar ni Siddiq ba dugg Medina, nit ñi xàmmewul kuy Aboubacar ak kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Maodo ñaanoon ni ku bokk sama kër, ku ci bokkul bu leen kenn xàmmee, ndax loolu la doon tabu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax Aboubacar jékki-jékki nand affaire bi, daal di commencé keral yonent bi. Ñu ne ah, kon xam naa kële mooy sang bi, ci lañ koy doog a xàmmee. Pour wala ne la Yàlla da koo defoon ni nit ñëpp rek, mu nekkoon ku tedd, nekkoon ku yiw, nekkoon ku baax. Turandoo bokk na ci yiwam mooy bu amee gan da koy teral. Maam Cheikh nee na su musaana am gan, mu xool xool gisul ndës bu mu ko lalal, maanaam mbasan bu mu ko lalal, nee na mbubbam lay simmi lalal ko, gan gi toog ci. Xam nga kooku moo tax Yàlla faye ko ñu di ko lalal mbalaani xadaratul jumaa, ndax lalal na ko gan ba tàyyi, lu ne am na remise. Moo tax ñu di ko lal, di ko tàllal ngir moom bu ñëwul it baax na, donte day ñëw, waaye bu ñëwul it ñun neex nañu, ndax moom lañ ko lalal. Loolu ku ne sañ nga ko nag, xanaa ku ne sañ nga lal sab lal ba mu jekk, ñun la ko lalal, nga ne yonent bi dafay tëddam déet, kooku lijjanti woo ko, waaye moom nga ko defal. Loolu kay xanaa bu xaraamee, wax dëgg Yàlla fan lay tegee te mu aju ci sa yéene. Yàlla nee na ana inda zanni abdi bi. Waaw, nee na sama jaam yi la ñuy def njort lañ ca am te duñ ko xeeb, ca laa nekk. Nan ma ciy bàyyi xel te bañ ciy sori. Moo tax Yàlla mbiram fa mu koy def du neex a foogee. Ñëpp a ngi sonni julli, ñëpp a ngi sonne koor. Nit dina yegg fu nga xam ni yëpp classe primaire lay doon ci moom, waaye waratu la nekk xaayaam nag, parce que nit war naa dépasser julli ak koor ak natt azaka ak yenn yëpp, war na koo dépasser ngir lan? Gëm ni yii daf koy tàmbalee ngir wuti boroomam, jaar ko ci jaam yi, boole ci jikko yu tedd yi, boole ci mbaax, boole ci yiw, boole ci sell ak sellal. Moo tax yooyu yëpp dafay nekk ay bagages yooyu soxla. Te jataay yi itam liñ ciy bëgg rek mooy di ñaan Yàlla mu bañ a nul. Suñu dikkee xoolante sax baax na, suñu dikkee jàng faatixa baax na, suñu dikkee jàngkat yi ni Seyduna Muhammad, ñu ni sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bind ñu ci dem aljanna, ndax julli nañ ci moom benn yoon ci suñu dund, doy na. Waaye li ci dàqati mooy xoolante kanam yi. Man wallahi, man su ma demee ci xadara juma wala may def waxtaan, damay pare ni mbokk yi baal leen ma àq, ndax damaa mën a xool, parce que kanamu ku gëm Yàlla, Sëñ Babacar Sy nee na an nazaru ila wajhul mu'min xayrun min istiqbalil kaaba. Soppe bi dafa war a dem Màkk te am alal, ñëpp dof, Ni lu tax sëñ Babacar demul Màkka? Mu ni maam Cheikh, dama tàgg woon sa maam Maodo ni ko dama bëgg a dem Màkka, mu ne ma déglu ma, te ba tey moom lay déglu, te Maodo dem na kat, mais nee na Maodo lay déglu, moo tax demul Màkka. Xoolal boobu am kilifa, dama ko tàgg woon mu ne ma naa ko déglu, ma toog di ko déglu ba tey waxaguma dara, kon maa ngi koy déglu. Kooku li ñuy def xam nan ko. Tax ba mag ma ñëwee nii dinaa laaj Serigne Babacar lu ko tee dem Màkka, dañuy tëll Cheikh Al Khalifa xool ko ni ko an nazaru ila wajhil mu'min xayrun min istiqbalil Kaaba, ni ko xool kanamu ku gëm Yàlla moo gën dem janoog Kaaba. Xamoo ni ku gëm Yàlla gën Kaaba, neexut a waxe nag, mais dëgg la, ku gëm Yàlla moo gën Kaaba. Kooku du samay wax, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy borom tàkkusaan gee ko nettali, te ki ko wax mooy Abdullah ibn Omar. Dafa xool Kaaba gi ñuulaay bi, nit ñi di sëgg di ñëw di sëgg ci moom, mu xool ko ba mu yàgg, mu ne ko tedd nga de, waaye nit ku gëm Yàlla la gën a tedd nag. Bu sujjóot datee kuy sujjóot Kaaba ga lu ñuy jublu, waaye kuy sujjóot, kuy julli, kuy joxe azaka, kuy aji màkk, ki gëm a koy def. Loolooy tax nit dafa foor su bu xamee valeur am nag ak a foor. Moo tax jataay yi, gisante yi, xol yi di sedd nii, ñoo namoon gis leen a gis nga di leen xool, yooyu Yàlla du ko xeeb. Gis nga ëllëg yowmal xiyaam di nga gis ku am aljana joo xam ne dina dugg ba aljana dal gémmiñ gi, ñu ne ko lan la, mu ne damaa xam ne li ma Yàlla ni moom la wax joxee aljana bi moo ma defee ree. Parce que gis nga, xam ngeen lan moo gën a gaaw yóbbu nit aljana? Dajeeg sa mbokk nga xool ko mu xool la, nga ree mu ree, ngeen dem. Gis nga malaaka yi, di nga julli ñuy calculer ndax baax na, di nga woor ñuy xool ndax baax na, di nga natt azaka ñu xool xol bi ndax bañ yéenee ko lal, di nga dem Màkka ñu xool ndax boo ko ree ko lalam déet, di nga tudd ñaari baat seede ñuy xool ndax gis dala ko lalam déet wala déggtal. Waaye boo xoolee sa mbokk nga xool ko mu xool la, nga muuñ mu muuñ, ñu këf ko dem tàppe ko ci lawxul mahfuus ngir bañ da cat dugg ci. Loolu ñoom malaaka yi duñ ko xaare. Wala turandoo daan wax ni su ngeen jàkkaarloo seen mbokk ngeen muuñ, sarax la, sadaqa. Kooku sarax boobu sarax sadaqa la tudd, waaye ñoom bu ñuy bind lan la ñuy bind, loolu lañ dul xam.
Am na beneen bu naan xayru min i'tikaafi fi masjidi haza.
Waaw, ma ngoog, gis nga, te yooyu yëpp mi ngi koy jàngale pour wan ni fi Yàlla def yëfam, fi Yàlla def yëfam kenn du ko fooge. Moo tax yooyu du jar a xeeb. Seydi Hadji Malick radiyallaahu taala anhu dafa woote ay toolam, nit ñi ñëw ci tool yi ñu xool. Xam nga say taalibe di la bayal neex na, waaye mu ni li ma ci neex mooy lenn, xamante gi ngeen ci xamante. Xoola xamante ni mën a jur ci àddina. Mu ne xamante gi ngeen ci xamante rek a ma ci neex. Mu ne su ngeen fi jógee na ku ne dem seeti moroomam. Am ci ku dem ni day seeti moroomam ya, dugg fekk soxna sa gane la ko, mu génn fu mu toog nar ko waxtaane. Maodo ni ko boobu ëpp na, boobu ëpp na def, ndax xam na li muy wax. Dugg kër nit te boo génnee lu fa am nga wax ko du xel. Kër boo fa dee dugg, gumbaal say bët, tëjal say nopp ak gàttal sa làmmiñ. Boo génnee nga génnaale boobu làmmiñ bu gàtt bi, li ci des nga taal ko, mais làmmiñ bi gàttal ko. Moo tax gis nga am na jikko yoo xam ni boo ko amee te am jikko yu bon yu des ci yow, dox mbokk dootul nekk farata ci yow. Nit ki bu la leeree ni mënoo téye sekkere, toog sa kër muy ëpp yiw ci yow nga génn seeti mbokk. Ndax nga seeti mbokk añ jot mu nekk kilifa ci dëkk ba, mel ni man ceebu keccax ak sumbee ko dàqal, ñu togg ceebu keccax nga génn ni mo diw tiitaru bu rëy bi ma dem këram amul lu ñuy togg añ lu dul ceebu keccax. Yàlla ni ci ay boo xamoon la ma daj ba saxal ceeb ba, ak boo xamoon la jën daj bañ jëlee ko ca géej weer ko xorom ko ba mu ni kàdd kàddaaral, ñu sempi ay yaxam jox la ko yow nit ngir nga safale ko sab ceeb tonk.
Ma daj ci lii lépp, sama jaam des ci lépp xew. Amoo looy wax, amoo looy wax loolu di ko saboté. Yaag Yàllay des. Tax yu ndaw yooyu ëpp na di xeeb. Seen góor ga Cheikh Al Khalifa nee nañ boo ko mësaan a taajal ñam, ndeysaan, su lekkul sax daka daan bës ba ku ko xool foog ni góor gi lekk na ci ba suur ngir teraanga. Kooku du saboote ñam. Loolooy tax yu mel nii duñ ko xeeb, ndax it jamono bu ne ak li mu laaj. Du neex a waxe diine, lislaam neexut a waxtaane ci jamono bi, parce que liñ bëgg a def lislaam ci copie collé mënul nekk ci jamono bi ñu toll, mënul ne, parce que jamono bu ci nekk dana war a adopté ak nit yi jamono yi ak la jamono ba tëddee ak la jamono laaj. Su ko defee yow mi jàng, bul jàng rek tari, jàngal xalaat, xool jamono, xool lu ca dëpp ak moom, lu nit ñi mën a jariñoo, nga sempi ca loo leen jox. Nit dinga ko yen bu mu dis gan, day dal nit mu toog ni day waare, wax a wax a wax a wax ba yëggal ñëpp seen fit ni rëf, bu demee tëddi fàtte lépp. Ndax am na message boo xam ne danga koy jot rek fàtte ne àddina amoon na. Su ko defee nga nekk ca la nga nekkoon, joxu la loo dunde. Te jataay yooyu rek lañ ciy soxla di ci ñaan Yàlla mu ci am, mooy nga am ci looy dunde. Parce que gis nga atte bu ne dafay aju ci ay nitam. Dama toog ak benn nit di waxtaan ci média, ñu toog suñu néeg nii rek, mu jël sama risaala ibbi ko rek, yem ci benn masala, liir ko rek, tëj ko, ni ma: "Mais Mouhamed, gars yi jëfandikoo wul lii." Ma ne ko: "Lan?" Mun ma: "Xoolal li téere bi wax, liir ko." Ne ma nee na bu nee dañuy boole ñaari julli, benn nodd bi noddal timis gi nan ko nodd ca biti, beneen nodd gee gi nan ko nodd ci biir. Mu ne ma te nit ñi jëfandikoo woon loolu. Ma ne ko jamono bii nag kenn du ko firee noonu. Mag ñi ci seen temps la ñu waxe fiq buñ dara ñëtul nit jaru ko. Gis ngeen diine lu leen ci jàngal nga yëg ni diis na, xamal ni ñaar am na. Li Maodo waxoon, Maodo nee na wolof ku koy jàngal diine ci wolof te déggu ko, ñaar am na: déggoo wolof wala dégguloo li nga jàng. Kooku Seydi Hadji Malick moo ko wax, maam Cheikh ko nettali. Nee na wolof boo ko dee jàngal diine te déggul li nga koy wax, ñaar xew: déggoo wolof yow wala déggoo li nga jàng. Mokkal li nga jàng ak dégg li nga jàng bokkul de. Sooy mokkal texte bi ngay mokkal, waaye dégg ga nag mooy affaire bi. Moom la Maodo gàgganti woon. Xam nga moom dafa mën a kiyal boppam ba ñoom Serigne Aliou Gueye di ko xool, xam ni Maodo ku bëgg a jàng téere, boo amul téere mu taalif téere jox la. Ni kii moom, kii lan la ab lan la, xanaa yow lépp nga jàng? Mu ne ah moom pourtant li ma jàng bariwul de, li ma ci dégg bari rek, li ma ci dégg bari. Moo tax gis nga képp kuy jàngkat war nga bàyyi xel ci loolu, ci xalaat, fexe ba li nga jàng nga seet noo ko mën a dëppalee ak jamono. Dama ko daan waxtaanee, man leen gis nga góor ak jigéen yu jaxasoo dañ koy xaraamal. Man leen am na ñoo xamante ni ñu jaxasoo jigéen ñee gën ñu jaxasoo góor ñi. Mu demee ba toll ci jamonoy homosexualité kay, ku góor gën a dàqal jigéen, kooku boo ko dee atte, atte jaxasoog jigéenu kaneen nga koy jox. Kooku mu jaxasoo jigéen ñee gën a wóor léegi mu jaxasoo góor. Moo tax lu mu ci doon, suma problème mooy dañoo éliminer suñu bopp ci diine, bëgg a copier rek coller. Dañoo bëgg itam réflexion bi mu laaj ci xalaat, ndax dafa metti. Il faut que nga nangu koo sonne, parce que diine it mënoo koo dund, mënoo koo dund lu dul ni da ngay fexe ba sa bakkan fekke ko. Loolooy tax ñuy gis yu mel nii doo ko mën a dégg. Tàntal Yonent bi salaa salaam, kooku nekkul lu Yonent bi def, wante nag li mu defa tax ñu tàntal ko. Am déet?
Te gis nga ñun jullit ñi, gis nga xam kañ lañ doon xam ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ba woon ko seet. Xamoo ni turandoo ñu ko tagg te bokkuñu ci diine ma ëpp ñu ko taggul. Xoolal Lamartine ni mu ko wax, li ko Lamartine wax, tagg yonent bi boo digg rek gis ko ca. Mu ni si la grandeur du dessein, la petitesse des moyens, l'immensité du résultat sont les trois mesures de grandeur de l'homme qui osera comparer humainement aux grands hommes de l'histoire à Mohammed. Question boobu ba mu ko laajee ba tey kenn tontoogu ko. Moom Lamartine di tubaab, mu ni su fekkee ni nit ki liggéey bi koy xaar rëy na lool, ndax 23 ans Yàlla ne la ci ñëpp laa la yónni. La petitesse des moyens, te li nga am bariwul, soxna si fi nekkoon di la jàppale sax Yàlla foofu na ko jël yóbbu. Ay saxaaba nga am yoo xam ni am na ñoo xam ni bu nu solo solu col ga day cëkk, ñooñu nga am ñuy dajalaat seeni dërëm. Amoo armée yu bari, sa mbooloo bareegul, ci loolu nga déparé ba saxal li nga saxal. L'immensité des résultats, mu ne ak ñaar yooyu nga xam ni mënta ànd ak am résultat bu rëy, mu am ci résultat boo xam ne ba jamono bii résultat boobu mu ngi continuer. Mu ne kon maa ngi leen di laaj, yéen ñiy tiitaru ci jamono bii, génneel leen ma kenn ki ngeen ma mën a tegal comparé ko ak góor googu ñuy woowee Muhammad. George Bernard Shaw jël l'anglais, mu ne I have studied him, the wonderful man, and in my opinion, from being an antichrist, he must be called the savior of humanity. Mu ne kooku maa ko jàng ba xam ko, moom Bernard Shaw, the wonderful man. Mu ne góor googu nga xam ne amul moroom. Mu ne ci li ma jàpp man, kooku ni ko ñëpp war a woowee mooy the savior of humanity, mooy ki nga xamante ni mooy sauver adduna bi yëpp, moo leen di sauver, moom Muhammad. Kooku du jullit. Xoolal góor ga amoon doom di chrétien, tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa këram yëpp di ko yedd, wàcc fi Isa di tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man leen ah, kii kat yaayam ma ko jur, juru ko muy chrétien de, da koo jur muy arab, te ki ma ko tudde mooy sang arab yi, kon moom moom tur bi. Moo tax gis nga bu ñu deful woon nii ci moom, dinañ ko réccu ji ëllëg. Jërëjëf waay. Gis nga baax na nag ñu julli, baax na ñu woor. Yooyu li ma ci wax sànq rek dañ koy tàmbalee, ndax ñu bari ñu ngi koy def ngir daw safara, te boo ko defee ngir daw safara bokkaale dugg, ndax Yàlla ëpp na loolu. Soxna Astou kon daf ko réglé nu simple, dañuy ëllëg bu ñu Yàlla dugalee safara ñu ubbi fa daara di jàngale Alxuraan. Waa lii xoolal ma boobu niveau safara, ku fu dem ba safara ubbi fa daara Alxuraan di jàngale, kooku xam nga ni am na lu mu dépassé. Moo tax buñ koy jaamu nañ ko jaamu ci suñu digganteeg moom, xam ni moom nag moo ko moom, nag moo ko yayoo, ñu jaamu ko ngir moom. Bu ñu nee dugal safara loolu affaire am la, bu ñu nee dugal àjjana loolu affaire am la, mais li ñu intéressé nag mooy ci kàttanu Yàlla duñ dem safara ndax yonent bi incha Allah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Yàlla du weddi boppam, mais yonent bi lay layoo. Xam nga kilifa gi ci kër gi daal ni bu 22 heures jotee bu benn xale génnati ci kër gi, ne xool taaw bi ni ko yow rek laa muy ndigal nag 22 heures jot nga génn kër gi. Xale yi ci kër gi bu ci kenn rëccilee ba génn 22 heures, mu fekk ko ci yoon bi, mu woo taaw bi ni ko grand bi génnal, yaa ma ci mën a génn. Grand bi génn jàpp ci loxoom ñu ànd dugg. Paa bi xool 23 heures jot, pa grand bi mu àndal di magam mooy tax ma di ko baal.
Ndax moom la jox ndigalal yow may naa la 22 heures bu la neexee mu fekk la fi.
Waaw.
Ay waay, kër gi tey maa daw. Gis nga ci loolu ngay comprendre Yàlla stratégie bu mu teg. Xamoo ni Yàlla ñu gën a soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que nit def na ñaawteef ba Yàlla wax. Dinaa ko ne am na jahannama mina jinnati wan naas ajmain. Ci alquran Yàlla mel na ni ku koy dabaatal naan yonent bi, waaye wax naa ko ba pare. Man foofu damay triste, mu leer ma ni foofu Yàlla bu ci mënoon a génnaat génn ci, mu naan sang bi, waaye wax naa ko ba pare. Mais lu ciy pexe mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay layoo moom Yàlla. Mooy nee na ku def nangam naa la mbugal, ku def nangam naa la mbugal, ku def nangam naa la mbugal, waaye sama sang bi nag ku ko sopp ma baal la.
وهو في الخير خيرهم.
وصليا
يا إلهي واجزيا أبدا أن
محمدا المختار في القدم.
فالقرب خير ناس ثم غيرهم خريثهم وهو في الخير.
وصليا
يا إلهي واجزيا أبدا أن
محمدا المختار.
كتبتنا بجفني فالقرب غيره ناس ثم غيرهم خريثهم وهو في الخير
خير. وصليا
يا إلهي ما بذر
واجزيا محمدا المختار في القدم.
أي مستوى فالقرب غيرنا ثم غيرهم خريثهم وهو في خير الخير. وصليا في يا أنا سبينه وجزي هي أبد لو لي أنا محمدا
المختار في
ليل العروبة خلى في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفائم وصليا يا إلهي واجزيا في أن محمدنا محتار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا تقلي عنا محمدنا معتار. أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا يا قصيرنا محمد محمد محمد. أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا وأنا آتم إذا هو فضلوا سقب جميل جميل ما الورى والكل والكل.
Tabarakallahu.
إلى الله يسعى في جميل ويسعد النبي.
Man dama la sopp de, xaw ma xam nga ko. Ku am ci yow yëg-yëg laa am depuis ma gis la. Loolu dëgg la, waaye temps la waaw. Ku ko bàyyi ma bëggoon laa ziar si.
تاحت بنور جمالك الأعلام.
Xëy na.
سترنا تاحت بنور جمالك الأعلام.
Xam naa bu ñu
يا من هو الخلاق والعلام.
Gàttalee message bi rek, am ci ñaari bayit kon, ndax temps bi dafa xat te li ñu waxoon rek, jataay yi dañ ci ñëw rek ngir weccante, ñaan ci Yàlla muy yiw, ndax du xam-xam, du xam-xam, wax bu doon xam-xam du ngeen jóge fii, bu doon xam-xam rek la, rek la, du ñun ñooy ñëw fii. Li teraanga rek kase la, passé wu ko, waaye bu doon xam-xam bu fi dégg rek, kon micro bi bu taxawee ca buntu tànt bële du yegg ci fii, ndax ña ca gannaaw ñu ko gën a dégg. Moo tax teraanga rek la, loolu lañ ko mën a dégg, ndax bokk kook suñuy waajur. Xam nga ni lii mooy lii mi neex mag ñi. Maam Cheikh dañuy balaa àddina dox piir, ñu jékki-jékki gis ni docteur ba tey moo war a ñëw jiite si, te loolu fa la jamono war a toll. Ndax message bi daf ñuy intéressé, mooy suñu wàllu lislaam ak suñu wàllu jamono. Xëy na temps bi xat na, waaye liñ ci tënk rek ci di ci bàyyi xel mooy liñ ci mag ñi woo, nañ leen ci wuyu. Mag ñi dañoo ñaan li Maodo ni ci générosité lan mën a defee lislaam. Mu ni bu leen di ŋàññi nit ñi, moom Seydi Hadji Malick, mu ni ndax nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ñuy def Yàllaa leen ciy xiir, boo leen ci ŋàññee rek ci Yàlla ngay dal. Loolooy tax parfois ngay def naan da ngay jékki-jékki rek dara xew, ñëpp sóobu ci, ñu jékki-jékki fàtte ko ne ci leneen. Moo tax it tere ak digle dafa am ñu ko moom. Jàng nga sharia rek ni da ngay tëb ni da ngay tere, da ngay digle. Gis nga kiy tere, kiy digle. Seydi El Hadji Omar wax na ni, jàngale na ni boo mënul xam 10 at yi di ñëw liy xew, bokkoo ci. Mais ñaatoon nga gis ku tere dara, ñu dem ba jamono indi ko? Xoolal maam Cheikh, man koy tere cinéma, mën ne des na tuuti ñii ku ne am cinéma sa kër. Te xoolal mbedd Ndakaaru yi, parfois nga dem fenn ñu la fee de cinéma la. Léegi sa télévision sax du la tardé boo bëggee tukki, ndax sa téléphone ngay connecté seetaan sa match. Ñu bari Coupe d'Afrique bi seen téléphone lañ doon seetaan. RTS keroog lay joxe chiffre yi, ay millions de millions de personnes yoo xam ni ci internet lañu seetaane match bi. Xoolal bi nga fi xeex suñu kilifa yi bay tere photo, nga dem ba tubaab bi indil la appareil boo xam ne da ngay mën di photo, di def fond d'écran, di def say njaboot, di leen photo, ñu di la filmer. Tey boo ko tere woon tey, looy wax? Bi ci des mooy faaw nga am carte d'identité, te ku bëgg carte d'identité dinañ la photo. Loo ci mën dara, bu la naqaree doo am carte d'identité kon. Te boo amul carte d'identité, bu la jàppee génn la réew mi. Ndax lan? Détail, détail yu lan? Photo teguwul fenn, bokkul. Moo tax ku convertirul sa diine ci jamono bi doo dund. Parce que jamono dina yàqoo nu nga xam ni, su ma nee jamono yàqu na nag, waxin la li nga dina yàqoo noo xam ni sunu mbokk bi Baye Mamour, parfois ñu waxtaan, man ma ah, bare na lu diine ji xaraamaloon nag, foog naa ne nag war ngeen koo xoolaat de, parce que jamono bii loolu dina metti. Gis nga, dama koy wax may xaw di ragal tuuti, waaye lu am solo la. Xam nga, buñ demee ba li nit ñi ragaloon ñu ñeme ko te defatuñ ko muy dara, baax dafay yomb. Gis nga jamono bii jigéen toll na foo xamante ni tiim ko naan ko gerefaas ku ko takk dem safara sax, loolu caaxaan fa lay yem. Parce que jamono daf ko dépassé largement. Ndax li jigéen ñeme ñeme, boo jotee ci jigéen ji gerefaas te bu julli jotee mu julli, bu koor jotee mu woor, fonk boppam ba jëkkër am, am jëkkër pare téye ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent yi la jigéen am. Xamoo ni jigéen moo ëpp garantie góor aljana. Garantie bi jigéen ñi am ci aljana, góor ñi amuñu ko. Ah, iza sallatil mar'a xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxala aljanna. Boobu sax oustaz sang bi am na beneen riwaay boo xam nga nu mu ko waxee. Nee na dañ naan ko xaala duxalil janna. Foofu xam nga nu ko wax, dañ naan ko demal aljanna. Soo demee xoolal buntu bu la neex nga dugg.
Xam nga nit dina ñëw sax ci stade, ñu ne ko demal découverte, demal couverte, yow journaliste nga, demal fee yow. Mais nee na jigéen bu ñëwee ëllëg yowmal xiyaam, ñeent yi lañ koy xoolal: est-ce que fonkoon na waxtu juróomam? Est-ce que daan na war weeru koor? Est-ce que téye woon na boppam? Ndax ba mu amee jëkkër fonk nañ ko? Nee na bu loolu validé, dan naan la yow kenn du la wax aljana sangam mooy sa daraja. Góor nag mën naa ñëw ñu calculer ko ni ko yow aljana sangam mooy sa niveau, waaye jigéen ñi turandoo nee na dan naan leen dem leen ngeen xool rek aljana bu leen neex ngeen dugg, bu ngeen amee fayda nag waa ko ba añ ne yéen a dugg fa toog. Nee na kenn du ko wax duggal ci aljana sàngam. Xam nga loolu mooy wane ni sang bi mi ngi wax objectif. Waxuma bu leen sol lu yiw, waxuma bu leen muuru, dama ne buñ ci aj sunu diine ba mu jeex. Xamoo ni tubaab yi dem nañ ba sabotage bu bëgg a def ci diine, xam nga fu ñu koy jaar? Ci voile, ci col. Parce que ñun ñoo jël col yëggal ko foo xam ne léegi dem na ba suñuy joué yenn yi bëgg a wane ni jullit a koy def, bëgg a wane ni lu bon li kat jullit ñee ngi koy def ak ñëpp. Dañuy seet ka koy joué ñu muuruloo ko, mu muuru ba daj def li muy def, ñu tiitari ni musulman bee ko def.
Waaw, yooyu lañuy def.
Ñu dem ba léegi suñu école yi chrétien yi jullit di nar a am problème, ndax lan? Ñii ne nan bu fi kenn kollu. Te kol ka du pour góor, du pour jigéen, du pour jullit, du pour yéefar, pour bopp la. Pour bopp la di. Xoolal sœur yi ci chrétien yi ni ñuy solo. Moo tax lu ci nekk nga teg ko fa mu war a tegu rek baax. Buñ ko dee def nan ko def, mais tamit bul jël diine ji yëpp aj ko ci. Parce que jamono toll na foo xam ni jigéen ju Yàlla dimbali ba nga fonk sa waxtu julli, Yàlla dimbali la ba bu weeru ko jotee nga def ko te Yàlla tax, Yàlla dimbali la nga sàmm sa bopp, mooy lu jafe. Mag ñi bu njëkk, ngeen ñu baal ma ci wax ji, way juri dama daan dégg ñu naan diw dafa tëdd. Loolu li muy firi mooy tey lay doog a tëdd, góor tim ko tey. Mag ñi ni diw tëdd na ndax tey la koy soog a def. Ñu ni góor sàngam di jébbal nañ ko soxna ndax tey lay doog a ñeme ànd ak jigéen. Ñaar yooyu noonu natt leen. Jamono bu tollu fii, yenn yi boo ko dee wax nit ñi duñ la déglu, c'est parce que da ngay toog waare ba yeggal dem, kenn du jariñoo li nga wax parce que duñ ko def. Jamono toll na foo xam ne ku yabu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sopp ko, te sa jaamu Yàlla loo ci mën nga def, te loo mën ci nit ñi nga def ko. Boo amee njaboot loo ci mën ci mbaax ak yow nga def ko. Yi nga maam Cheikh nee na jàdd ci bitig bi jënd ngeen waa liibar suukar yóbbul sa njaboot, mënatu la ànd ak ëllëg Yàlla di la toppee dara. Xoolal loolu, nee na loolu ngeen di xeeb. Boroom kër yi pour ñoom dépense yi ñuy joxe nii du yiwu Yàlla, li ci yiw kenn xamul nu mu toll. Gis nga Yàlla gis boroom, xanaa xamoo ne boroom kër muy yëkkati dépense am di joxe, Yàlla boppam lay gis. Danaa leere man la waroon sama jaam bee ma ca wuute de am na yiw tey. Moo tax dépense boo ko dee joxe ne sa xol neex. Lu ci nekk il faut nga di ko dégg. Damay waxtaan ci benn jàkk, xam nga parfois nit laaj la laaj boo xam ne laajam lay doon. Mag mi ma dendal mu dee ma ne ma waa oustaz, boo yoree 200, soxna si ne la al ma may ma 200, te 200 yooyu nga bëggoon a joxe dépense, nga ne ko yoruma 200, ndax loolu fen la. Ma ne ko ah du fen. Ma ne ko wax nga dëgg di yoroo 200. Ma ne ko xamoo ni 200 yooyu moomoo ko, dépense nga ko nar a joxe, kon moomoo ko.
Waaw.
Njaboot gee ko moom. Su bëggee nag nga taaj ko mu toog, nga ne ko man 1000 francs yi fi ne dépense suba la, bu la neexee nag jël, bu ma xëyee jug lijjanti ji, bu ma Yàlla joxee ma indi, suñ amul nag ñu muñ, kon nga bañ maa rey ak coow, dimbali ma rek, maa la ko ñaan dégg. Parce que gis nga jëkkër ak jabar, jëkkër ak jabar moom la Yàlla di seetaane théâtre bi ruux ak yaram doon joué ci kaw. Yàlla dafa bëgg a bind maam Adama te ban la ko bëgg a bindee? Mu bind ko ba pare nag bëgg koo sor ruux, te ruux dafa yàgg ak Yàlla. Ruux lànk ni ko man danga ma bind ci lu immatériel te kii ci matériel nga ko bind.
Noo ñuy boolee bakkan moo dox diggante ba an nafs. Moo tax bu bakkan demee rek ruux yéeg. Moo tax bu nit di faatu, bakkan la ñuy xool ndax mi ngi fi, ndax mi ngi noyyam déet, ndax an nafs moo engagé woon ngir sëy bi mën a am. Bi mbir mi daganee ba yaram ak ruux bëgg a composé, nafs dox seen diggante.